أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, ñoo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yende la noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajari ba tey ñu toll ci sunu dars ndax lan moo war a nekk taxawaayu jullit ginnaaw weeru koor, 6 fan yi mu war a woor. Mbokk jullit yi, xam ngeen ne jëf yi nga xam ne doomu aadama su koy defee def ciy jege borom bi tabaraka wa taala, te muy al amal allati kaana al abdu yataqarrabu biha ila rabbihi fi shahri ramadan la tanqati. Jëf yi nga xam ne doomu aadama bi, jullit bi, góor la wala jigéen la, mag la wala ndaw la, mi ngi ko doon def ci weeru koor gi ngir jege borom bi tabaraka wa taala, mu yëg ne weeru koor jeex na, waaye jëf yooyu du jeex. Bépp jaamu Yàlla bu doomu aadama di def, jaamu Yàlla gi nekk santaane gu Yàlla digle, yonent bi jàngale nuñ koy defee, jaamu Yàlla googu même bu koor jeexee, jaamu Yàlla googu du musa jeex. Yéen mbokk yi, mu nekk benn fa haza xatarun ala xatarin kabir, mu war a nekk benn danger bu rëy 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 ci yenn mbokk jullit yoo xamante ne dañuy yaakaar ne koor bu jeexee jaamu Yàlla jeex na. Léeg-léeg sax nga gis lenn ci mbokki jullit yi, bu koor di jeex dañuy kontaan, di feeñal mbégte, di feeñal ne jaamu Yàlla jeex na, di wax déwénati, waaw, jaamu Yàlla déwénati, ne jàkka ji déwénati, kaamil bi déwénati, saraxe déwénati. Loolu mbokk yi njuum te gënu koo rëy, loolu mbokk yi yàqu te gënu koo rëy. Jaamu Yàlla du mës a jeex. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day laajte guddi ak bëccëg weer wi kañ lay jeex ngir bég. Loolu njuumte la. Wala nga gis tayal daal di koy dugg, weeru koor jeex na muy tayal di yeewu fajar, weeru koor jeex na mu tayalati ci jàngal Qur'an, weeru koor jeex na mu tayalati ci tudd Yàlla tabaraka wa taala. Loolu danger bu rëy rëy la ci ab jullit, góor la wala jigéen la, mag la wala ndaw la. Ixwaan yi, wa man kaana kazalika, képp koo xam ne lii mooy mbiram, fala yakaadu yaudu ila siyaami sari'an, koor gi jeex na rek du gaaw gunge weer wi, kooku kat ay mbiram na ko xoolaat, na seetaat boppam. Koo xam ne yow da ngay tayal ci jaamu Yàlla, yow farata rek sa yoon ci sunna, xoolaatal sa bopp dëgg-dëgg. Fal aidu ila siyaami baada fitrihi wa yawma fitrihi yadullu awduhu ala ragbatihi fi siyaami wa annahu lam yumallifu wa lam yastaqilhu wala takrahu bihi. Ki nga xam ne moom koor gi daa jeex rek mu daa di gaawtu, daa di daw, daa di fëx delluwaat ci boroomam, tàmbali encore di woor, tàmbali encore di naafila, continuer, tàmbali di jàngal Qur'an, la mu daan zikri wàññiwu ci dara. Kooku day mbokk yi ne yëg ne moom day mu ngi ci yoonu Yàlla, ne yëg ne moom de Yàlla bég na ci moom, ne yëg ne dundal na sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax wanewul yaafuus, wanewul tayal, te loolu mooy màndarga jullit. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, dañoo wax kenn ci borom xam yi kusatu bis, ñu ne ko inna qawman yata'abbaduna wa yajtahiduna fi ramadan. Waaw yow Bisr, ay nit a ngi nii ñoo xam ne dañuy góorgóorlu ci weeru koor, dañuy jaamu Yàlla, ay jàmbaar lañ, ñu taxaw lañ, waaye weeru koor. Waaw, ay nit yu jaamu Yàlla di góorgóorlu, waaye weeru koor. Moom Bisr la na tont, fa qaala bi'sa al qawmi laa ya'rifuuna Allaha haqqan illa fi ramadan. Waaye ñu bona ngoog, waaye ñu yéesa ngoog, ñoo xam ne ñoom duñu xam Yàlla lu dul weeru koor, ay nit yu bona ngoog. Gis ngeen de, ay nit a ngi ni yuy góorgóorlu ci weeru koor, mu ne ñooñ ñu bon lañ, ndax koo xam ne bala ngay xam Yàlla weeru koor jot, su weeru koor jeexee jëf jeex na. Te inna saalih.
Ki baax, allazi yataabadu wa yajtahidu sana kulliha. Ki baax mooy kii jaamu Yàlla at bi yëpp. Duutal Yàlla benn weer rek, duutal Yàlla benn guddi, duutal Yàlla benn fan wala benn semaine wala benn bëccëg. Déedéet, moom tout le temps mu ngi jaamu Yàlla tabaraka wa taala. Ndax kat xam nga ne xam na ne jaamu Yàlla tout le temps la. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka al yaqin. Jaamul Yàlla ba dee fekk la ci. Bul ko wutal bëccëg, bul ko wutal guddi, bul ko wutal semaine, bul ko wutal weer, waaye tout le temps la ngay def bëccëg na am looy def guddi, la ngay def guddi na am loo ci dencal bëccëg. Waxtu wu nekk rek ak noo war a jaamoo Yàlla. Rawatina na guddi yi, rawatina guddi yi, rawatina guddi yi. Nañ ko bàyyi xel, bañ ko bañ a jox lal rek, bañ ko bañ a jox ñeneen rek. Nañu xam ne kat sunu borom subhanahu wa taala am na ci wàll wu rëy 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 rëy. Loolu tax mu ne fa kun rabbaniyan wala takun ramadaniyan. Nekkal kuy jaamu Yàlla tout le temps, ku xam Yàlla ci weeru koor ak budul weeru koor. Nekkal ku xam Yàlla ci lépp. Kun rabbaniyan wala takun shaabaniyan wala ramadaniyan. Bul ne shaabaan laa nekk rek, wala sitta sawaal laa nekk rek, wala ramadan laa nekk, naa xam Yàlla. Su ramadan jeexee nga ni Yàlla jeex na, wala shawaal jeex na, Yàlla jeex na, Yàlla du jeex. Jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, borom màgg gi, moom waxtu wu nekk mu ngi fi, te jamono bu nekk la ñu soxla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku saxoon la ci jaamu Yàlla. Yaay Aïcha radiyallahu anhu seedal na ko loolu, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom day ku daan jaamu Yàlla tout le temps la. Waaw, tout le temps, waxtu wu nekk. Kaana amaluhu dayma, moom day dafa saxoon ci mbir yi guddi ak bëccëg, ku daan jaamu Yàlla la, tayewul woon ci dara. Loolu la ñuy xaar ab jullit. Yal nañ ko Yàlla defal, defal leen ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.